أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وصلاته وسلامه على رسولنا ونور قلوبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن صحبه وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amaat mbégte bu baax àndaat ak yéen fii ci seen émission Tànneefu Jikko Yi. Ngeen koy ànd ak seen mbokk Daara Umar Ñing, ngeen koy am seen télévision bu mag bii di Nabi TV. Jaaroon nañ fi waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy doylu. Tey nag ñuy waxtaan ak yéen ci mbir yi nga xamante ni doylu dina ko waral, te mooy jub. Te mooy jub, parce que nit ki soo jubee di nga doylu, soo doyloo di nga jub. Te ndaw nag lenn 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 jigu ko lu dul jub. Su jubul rek musiba am. Ndaw jub rek ko jig. Su jubul rek musiba am. Su jubul musiba am. Waaw, moo tax tey ñu bëgg ànd ak yéen si li nga xamante ni mooy jub, parce que Alxuraan su demee ba wàcc di ñu ñaanal wala sax di ñu imposer pour ñuy ñaan Yàlla defal ñu jub, am na lu bari lu si nekk. Waaw, am na lu baree bari lu nekk si jub. Nit ñi ñi ngi rawante si jub, nitu Yàlla yi, kaamil yi ñi ngi rawante si jub, awliya yi ñi ngi rawante si jub, anbiya yi ñi ngi rawante si jub. Doomu aadama nag juboo ko war. Looloo war a Yàlla ne ihdina siraatal mustaqim. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga ñu teg si yoon bi nga bëgg. Waaw, jub nag bokk na si li koy waral dëggu. Nit ki soo dëggoo di nga jub. Bokk na si li koy waral doylu, soo doyloo di nga jub. Bokk na si li koy waral mun a muñ, ndaxte jub dafa metti, soo munee muñ di nga jub. Mais yii nag soo ko amul doo jub. Te nit ki nag moom fii ak jubul moom jullitam dafay daal di des, jullitam dafay daal di des. Waaw, moo tax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala sant ñu pour ñu daal di jub. Waaw, fastaqim kama umirt. Mu ne ko man kase, mu ne ko déet, wa man taaba maak. Nee nañ aaya boobu ba mu wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëy bi jaaw. Saxaaba yi ñëw ne ko yaa rasulallah, ndax seetlu gi daan ko seetlu lii nii dañu gis sa kanam gi te mooy ay bijaaw shayba, gisuñu ko woon dem. Mu ni leen ba ngeen fi jógee daal lenn benn aaya moo fi wàcc, mais diisaayu aaya gi ak metti gi mu metti ak jaaxal gi ma jaaxal tax na ba damaa tiit ba dama bijaaw. Su fekkoon man kese sax la Yàlla wax ma ni waaw, waaye ña nekk sama ginnaaw moo ma jaaxal. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fastaqim kama umirta, jubal comme ni ma la ko digalee. Mbokk yi, lu jafe ngoog, jubal comme ni ma la ko digalee. Xoola, jéema la jub de, jéema la tegu si yoon de, jubal comme ni ma ko bëggee, ni ma la digalee pour nga jub, jubeel noonu. Fastaqim kama umirta. Est-ce que yonent bi kase la? Déedéet, waman taaba maaka, ak jullit ñëpp nañu jub comme ni ma leen ko digalee. Léegi nañ xool suñu biir, nañu xool suñu biir. Fi mu toll nii soo demee seetkat di seet, liñ lay njëkk a wax, loo yaakaar mu tas. Nga naan ah man de saa yi dama am rab boo xam ne mooy tas sama yaakaar. Du rab de, gars yi ñoo waxatul dëgg, jubatuñu. Loolooy problème bi. Waaw, seetkat da ngay dem mun la loo yaakaar mu tas, looy xëcc doo si jot, nit da lay dig dara te du ko def. Nga jàpp ni saa waay non, ma ni ah man de saa sama rab bi dama am rab. Non, da nga amoo àndandoo, wallaay da ngaa nekk société boo xamante ni ñu bari si ñoom lu ñu wax duñ ko def te jubatuñu. Loo yaakaar si ñoom mu tas, lu ñu la wax duñ ko def. Loolu rek kay rab bi, mais amaatoo geneen rab bu nekk si yow. Te réew mi nag noonu lay doxee. Ku la wax suba heure nangam dinaa la defal nangam ak nangam, wala dinañu ànd def nangam ak nangam, su amee dina ma jaaxal de. Waaw, bareetu fi jub, bareetu fi dëggu, bareetu fi doylu, bareetu fi.
Réew nag boo xam ne ay doomam ñi ngi dundee si lool, fan la ñu jëm? Ñàkk a jub moo tax gis nga dañoo nekk si réew moo xamante ni, gis nga la maam Alxaaji Mansour bal qawmi radiyallahu taala anhu waxoon, daa di wax ne man de damaa yéemu si ki nga xamante ne dañ koy jox ay jur pour mu sàmm leen. Naka la dàq jur ga, jur ga daal di daw dugg si àll ba, ñu yaakaar ni daf leen di wutal ngooñ wala daf leen wutal ñax gu ñu lekk, mu daal di soppaliku seen biir doon till di lekk jur gi. Jur googu fan la ñu jëm? Mooy nag sunu réew bi, sunu njiit yi, sunu société bi. Xam nga lan la ñuy dundee? Yàlla daf ñoo jox ay njiit ñu won ñu taaru avant ñuy toog, ñu won ñu jub, ñu won ñu bëgg a defar seen réew, ñu won ñu bëgg a yeggale la ñu war a yeggal, ñu won ñu bëgg a éduquer ndaw ñi si jub ak dëggu. Ñu daal leen jox nag doyloo leen, ñu daal dem nag ba si biir daal di soppaliku doon tilli, ñoom ñoo ñu ñëkk a lekk. Sénégal lu fi yàqu njiit yi la, lu fi yàqu njiit yi la. Xool dëkk bi, ñi gën a jubadi mooy njiit yi, ñi gën a jubadi mooy ñi am alal, ñi gën a jubadi mooy ñi nga xamante ni ñoo ñu féetee kaw ne yooyaay suñu wàllum àdduna ñoom ñoo ko war a doxal. Waaw, xoolal réew mi fi mu yegg, fi nga suñ demee ba justice, li ñu naan justice ashurti yi, ñi nga xamante ni ñooy doxal yoon, xaakim, ñi nga xamante ni ñoo war a àtte si yoon, ñu dem a dem bañ ne ba dañ leen naan xool leen fële ñu xool, bu leen xool fële ñu xool, signé leen ñu signé, bu leen signé ñu signé, ñu corrompu leen jox leen ay millions ne bàyyi leen nangam ñu bàyyi, tañ ñu ñooñ ñoo war a doxal yoon. Léegi ndaw ñoo ñu war a doxal yoon fan la ñu jëm? Ndaw ñi bëgg nañoo baax, bëgg nañoo dem, waaye dañoo gisul dëgg-dëgg royuwaay. Ku ñu roy ba war a yegg la ñu gisul. Dañuy xëy dem si école ya, du ñu dem si daara ya. Suñ demee école ya ñu daan ñuy jàngal ay leçons yoo xam ne kenn xamul ñen ñoo ko wax. Suñ demee nag si internet bi ñooñ la ñuy suivre, ñooñ la ñuy jéem a xam, te ñooñu jubuñu woon. Jàngalatuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamuñu ay jikko yonent bi, xamuñu nan la ñuy jubee. Sunu maam yi, maam Cheikh El Hadji Malick jàngalatuñ ko, jàngaluñu maam Sida Cheikh Ahmadou Bamba. Nga xam ni waxoon nañ Sëñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñuy digalu ma leen lu dul ngeen jub, yaa yéen sibyaan laa tastaxilu anil huda, digalu ma leen lu dul jub, wa bil ulumi staxilu, digalu ma leen nit lu dul ngeen di sàkku xam-xam. Waaw, wastaxilu bil xifzi wa tilaawa, saa su ne dee leen fas yéene di moqal, waaye it tamit dee leen fas yéene di liir alquranul karim, dee leen ko yittewoo. Wajtani bu majaalisa saqaawa, grand place yu amul solo yi dee leen ko bàyyi. Jàngalatuñu ñooñu nga xam ne ñoo daan ñu jàngal seen jukko ya, gisatuñ ay royuwaay. Ñiñ fi gis mooy ñii nekk suñu kanam, suñu ñiit yi nekk fi, ak ñi nga xamante ni jiitu wuñ leen tuuti ay 20 ans si ginnaaw wala 30 ans si ginnaaw. Ñooñu la ñoo fi nekk tey, ñooñu la ñeenu jàngal, télé yii ñuy suivre ñooñu la ñuy imposer. Fan la ndaw ñi du jubee? Xamatuñ luy jub. Dañuy dégg tur bi nii rek, mais xamuñu dëgg-dëgg nan lañ koy defee. Xamuñu woo de, dañuy dégg tur bi mais xamuñu nan lañ koy defee. Waaw, moo tax réew mi fi mu toll nii du dox. Kaso yi day gën di fees, kaso yi day gën di fees, te yu koy feesal yii la. Ndaw ñi jubatuñ parce que njiit ya leen war a jubal jubuñu. Mag ñi jubatuñ parce que njiit ya nekk seen kanam jubuñu. Te nag rangé ña sa kanam suñ jàddee rek ña sa ginnaaw jàdd. Te rangé bi nag suñu njiit yi ñoo nekk suñu kanam, suñ jàddee soo moytul ñun ñu jàdd parce que duñu gis, xamuñu fuñ jëm. Loolu bokk na si ñuy feesal kaso bi. Ñi nga xamante ni tamit aussi ñoom ñoo war a doxal yoon, doxalatuñu yoon comme na mu waree dëgg-dëgg. Lu si bari si ñoom, nañ waxante dëgg, na mu waree defee tuñ ko noonu, na mu waree defee tuñ ko noonu. Imagine yow ñu giiñ la mbir, ñu ni balaa ñuy xam lañ la giiñ dëgg la am du dëgg, dañ la tëj lu mu bon bon un an. Dañuy gis fii ñoo xam dañ leen def mandat dépôt un an, 2 ans, 3 ans, ba léegi taxawuñu àttale. Ñaata nit lañ fi tëj loo xamante ni ëpp na un an wala ëpp na 2 ans wala ëpp na 3 ans, ñu taxaw àttale, ñun leen defoo leen dara, wala liñ leen def ñun leen 2 mois lañ leen tëj. Est-ce que kooku tooñoo ko? Waxante dëgg. Xanaa nit ki kay balaa nga naan ràpp di tëj di def mandat dépôt, xamal li nga koy tëjee ndax dëgg la am du dëgg. Loolu bokk na si liy feesal kaso yi. Ah, njaaxum gi dina fi bari, waaw, manque de sécurité bi dina fi bari.
Fi mu toll nii sax su ñu naan waaw télé yi da ngay dégg nit ñi di ñaxtu rek. Suñu koñ bi def ko tu ñaawtee fii samba booy yi nangam ak nangam dañuy ñëw def nangam. Soo xoolee ña leen jiite ña nga sa kaw la ñu nekk. Waaw, réew nag su yeggee foofu day metti, day tar, day tar. Moo tax lu nekk dinañ ko dund. Aaxiru zaman dëgg, liñ naan aaxiru zaman dëgg moo nekk suñu réew mi fii. Xoolal rek fi mu toll nii feebar ba mu amee, bari na si ñoo xam ne fa la ñu jaar def seeni njaaxum. Am na ñoo xamante ni si feebar bii nit ñi di si daanu, entreprise yi di daanu, ñii di ñàkk seen liggéey, ñii amatuñ xëy, ñii seen soxna yi dundatuñ, dundalatuñ leen, mënuñu dundal seen njaboot, yoratuñ dërëm. Si moment boobu même am na ñoo xamante ni si gafak ak sénégalais yi ñi ngi say doonee ay millionnaire wala ay milliardaire. Fan la réew mi jëm? Géej gi nit ñaa ngi say dee, mi ngi lekk ndaw ñi, amatuñu xëy, xamatuñ fuñ jëm, xamatuñ naka la ñuy def, géej gaa ngi reyaate. Si jamono jooju même am na ñoo xamante ni ñi ngi lekk ñaar dërëm ak dërëmu askan bi te seeni doom ñi ngi dee si ndox mi. Waaw, si jamono jooju même am na ñoo xamante ni ñi ngi jaay ay tonnes ay tonnes si géej gi, te ña nga xamante ni ñooy dem géej ña ngay ñaxtu naan amatuñ dara si géej gi. Fan la réew moomu jëm? Jubuñu. Waaw, jubuñu. Ñi si suuf nag balaa ngay wax ñu jub, ñi si kaw nañ jub, ñi si kaw nañ jub. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu royloo, suñu demee si école yi di fa jàng, gisuñu lan lañ fa war a jàng si jikkoom, xamuñu ko, te yooyu lañu favoriser. Daara ga ngay dem ñu jàngal la ko, te soo demee si daara di jàngal la ko, soo génnee ñu ramasse la ne la daara dañ koy teg, dañ koy tëj. Soo ko jàngee ñaari yoon xam lii la yonent bi daan dund, lii la Yàlla bëgg, lii la sant, lii la tere, nañu def nangam ak nangam. Soo bàyyee loolu, soo defee loolu nekk sa daara ja, quelque temps ñu daal di ñëw tëj sa daara, parce que lan? Diine gi ngay jàngale baaxul si li nga xamante ni moom la askan bi di dund. Diine gi ngay jàngale, jikko yonent bi ngay jàngale day ndërmeelal réew, surtout réew mu mel nii. Loolu lañ gëm. Fan la réew mi jëm? Fan la réew mi jëm? Moo tax ndaw ñi lenn rek li Seex Ahmadu Bamba waxoon, lenn rek, jub, fa seene tegu si yoon bi. Loo moomul moomoo ko, loo amul doylul ba mu ba keroog nga koy am. Sa sombi na la gënal ginaaru jàmbur, say carax na la gënal ay botu jàmbur, sa souvenement na la gënal garambu bu jàmbur, sa xartum na la gënal jasineeru jàmbur. Soo ko defee rek, wallahi la azim, nga dund dund gu teey. Dara gënta neex mooy ki sol li mu sol, nit ñi gis ni la mu sol lu ñàkk valeur la, te moom mu xam ne lu am valeur. Fu mu toog day bég, day ree, parce que daan man dama sañse, parce que dafa doyloo loolu. Mais nag kenn gënul sonn ki sol li gën a cher ba pare te doyluwul, te naan lii de xeeb naa ko. Fu mu toll day kërti kërti ba xëy dem. Te bis dina ñëw de gaay yi, bis dina ñëw si bis yi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala daan ñuy dëj ñun ñëpp nag, amul xaj amul seen. Waaw, kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyati. Adduna bi neex na, jàpp nga ni diire na, jàpp nga ni yàgg na, waaye bis booy dem da lay bett. Barki dem moo njaay lañ doon suuli koo xamante ni milliardaire la woon wala nga ni millionnaire la woon. Ana million ya? Su si defuloon lu baax tey ba mu jot fan la jëm? Te am na it ñu ko jiitu woon, yow mi yaa si topp. Waaw, su ko defee Yàlla nañu Yàlla may jub. Waaw, Yàlla nañu Yàlla may jub. Suufi yu ne yi loolu rek a leen taxoon a jub, jóg pour nit ñi jub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it loolu moo ko taxoon a jug. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko taxoon a jug mooy pour nit ñi jub. Waaw, parce que nit moom su jubee rek jeex na, mën na. Waaw, Yàlla loolu rek la soxla, Yàlla loolu rek la soxla. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na soññe saxaaba yi si jub, waaye tamit daan na soññ boppam si jub. Yàlla daan na ko xiir wala xiir ngir mu jub ak ay saxaabaam. Yàlla it yàgg naa wàcce ay ayaatu alquran ngir lan la si wax, ngir lan na jullit ñuy jub. Jub nag moo ki dafa nekk lu jafe. Maam Cheikh Alxaaji Maalik radiyallahu taala anhu nee nañ su musaana dem marché ñu meetreel ko tisi ba pare, Kii mètre daal di dagg ne 2 mètres ngay jënd, mu daal di mètre mu nekk 2 mètres, mu daal di dagg. Nee na su ko daggee ba lem ba pare, day teg 2 mètres yi fële, ne ko lii nii nga lem ñaata lay jar? Mu ne ko nanga, mu jënd lool. Nee na bëggul jënd mètre fekk am na loo xamante ni bàyyi ko na fële ñëw yokk moom si tiseem, te loolu boobaa day ëpp mètre. Te nee na loolu man Maodo si xajowu ma ko si bàmmeel, xajowu ma ko si bàmmeel. Am na bis muy dox ànd ak gileemam, dem ba si yàgg gileem gi daal di war gileemam, dem ba si yàgg gileem gi daal di sëgg rek for genn car si toolu jàmbur, meññet mu lekk. Seydi Hadji Malick ne du ma fi bouger tant que borom tool bi ñëwul. Maam Cheikh Hadji Malick ta toog xaar borom tool bi, mu ni ko nag dama bëgg nga wax ma, sama jur gi dafay romb lekk sa tool bi, te comme que mayoo ma ko, dama bëgg su fekkee jéggal nga ma ko fa lillahi alhamdu, su fekkee mayoo ma ko yéen nga wax ma lu ma lay fay ma fay la. Góor ga ne ko may naa la ko, waaye sëriñ gu mat sëriñ taragal Yàlla la doon wër te jub, yow mi gëm naa ne si ñooñu nga bokk, fas yéene naa su ànd ak yow ñu daal di jaamu ji Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy jub. Waaw, loolu mooy jub. Waaw, moo tax Yàlla gis nga diine mbokk yi nekkul lu yomb wala lu ñu caaxaane. Niñ koy dundee ni comme niñ koy waxee diine ak jamono, ñoom ñu baree bari ni ñu déggee diine jamono, xam nga mooy lan? Su Abdou Aziz Mbaye di wootee nga dem tàntee fi tasu, su góor waay ji sekk wootee nga dem Grand Théâtre yëngatu. Loolu du diine ak jamono de. Waaw, loolu moom munta nekk, loolu c'est impossible. Li ñu jàppee diine ak jamono mooy heure jaamu Yàlla su dee da nga dem jaamu Yàlla, heure fos mooy Yàlla su dee da nga dem mooy Yàlla, te mooy Yàlla amul heure. Lu xas ba xaraam la, xaraam la, dafa xas ba xaraam, day xaraam ba faaw, amul. Loolu mënul nekk. Heure jaamu su jotee nga ne ah heure bi de heure julli damay julli, waaye su ma fa jugee nag lu ma neex def, su ma fa jugee li ma neex def. Moo tax dañuy wax naan ki nga xam daa jugee si baar ba dem si jàkka ja jàpp dugg julli, ak ki nga xam daa jugee si jàkka ja dem si baar ba jàpp dugg julli, ñoom ñaar ko gën a bot. Te loolu doo àdduna. Gis nga kaasu verre dina jamono ji ñuy jéem a imposer ak nii ñu koy waxee taru noonu. Kaasu verre soo si jëlee def si lu sedd guy daar koy tuur def si lu tàng jër, kaas bi day toj, du ko attan. Xolu doomu aadama bi noonu la mel, xolu jullit bi su si bëggee def Yàlla ba mu fees ba pare bëgg see def iblis du sotti, ñoom ñaar mënuñoo ànd, day éclater. Waaw, loolu mënul nekk, ñaar yooyu mënuñoo ànd. Moo tax Yàlla nañu Yàlla baaxee jub, Yàlla nañu Yàlla baaxee topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nit ki nag mënul jub lu dul laa roy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jullit amul ku muy roy ku dul yonent Yàlla Muhammad. Waaw, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla nee na su fekkee bëgg ngeen royuwaay gu baax, man def naa ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen ko royee rek jub. Waaw, su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen rek roy leen sayyiduna Muhammad. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Yonent bi nee na su fekkee bëgg ngeen Yàlla bëgg leen, da ngeen mooy topp si jën ni may jaamoo Yàlla, ngeen si def seen kettulaay kàttan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a jub kuy jub. Yonent bi moo gënoon a jub kuy jub. Sunu mag ñu baax ñii ngeen fii dégg ñëpp si yonent tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu roy bu mun a am li ñu am. Nit ki nag mënul dund dund gu tey lu dul daa jub. Ku jub nag lii moom doo ko am. Ku jub doo bëri alal, mais doo ñàkk dara. Doo bëri ay xarit, mais Yàlla dina doon sa xarit. Foo fekk ku jub du bëri alal, mais aajo bu mu am mu faju. Du bëri ay xarit, waaye Yàllaay doon xaritam. Ndax lan? Parce que dafa jub. Te ku jub doo neexoo gaay. Waaw, ku jub xawma lan, mais ñett yi moom dina la gaar. Doo bëri alal, waaye soxla boo am mu faju. Doo bëri xarit, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy doon sa xarit. Place boo nekk soo moytul doo fa yàgg, waaye foo jógee balaa yàgg demaat feneen. Xam nga lu tax doo bëri alal? Parce que su fekkee ni yow da nga gis loo xamante ni ñi ngi ko war a liggéeyee 300, ñi ngi ko war a liggéeyee 300, nga ni mun naa kaa jël.
Liggéeyee ko si 200. Ku ko yàgg a def, nit ñi dinañ am ay milliards wàcc la fi. Te mbir bi nag fii noonu la nekkee. Dégg suñu nguur gi da ngay gis ñoo xamante ni dañ naan lii kat soo ma ko joxee ma liggéeyee ko si 300. Am ku jigee fële ne man kat maa ngi koy liggéeyee si 1000, ñu ne nañ ko ko jox. Ñu wax jëm ko jëm su ñu ne nañ ko ko jox. Su wax ji naree bari, ña ko nar a bari ñu dàq leen. Parce que ñooñu ñu jub. Doo am xarit ay xarit parce que ku dëng soo ko dóoree yar bi mu mere la. Ku wàcc yoon bi soo nee ko du noonu mu mere la. Doo yàgg si bërëb parce que foo nekk jub jamono ji fi mu nekk lépp dañ ko ñëpp ñëpp la ñuy korom. Parce que benn xale nee nañ dafa nekk si classe bi. Benn xale nee nañ dafa nekk si classe bi di jeu moom ak benn kiiwam, benn xaritam ñuy carte xaalis xaalis. Après ñu daal koy maître bi daal koy boole surveillant bi. Surveillant bi ne ko yow da ngay carte, lu tax ngay ger? Mun ko déet, bul ma laaj, laajal ñi nekk sama kanam si ñi nga xamante ni ñoom la gisee. Munu ko comme kan? Munu ko bari na fii ñëppay ger, médecins yi dañuy ger, policiers yi dañuy ger, chauffeurs yi dañuy ger, ba si oustaz yi sax dañuy ger, ñëppay ger. Kon nag man bul ma laaj. Ah, falaa talumuuni wa luumu anfusakum, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Te looloy dëgg. Parce que ndaw ñi carte gii ñu leen di tere, da ngay dem si lo benn kii wala naas ñu bind fa moins de 18 ans. Ku amul 18 ans waroo carte xaalis. Yow xamal nga ni yow fi mu toll nii da ngaa def si bopp que ni lii lu dagan la, waaye da ngaa war a xaar ba doon mag def ko. Parce que Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala it lu dagan yëpp noonu la ko def. Li muy farataal si julli yëpp balaa mu koy farataal daan la xaaral ba nga am ba mesure. Yéen ngeen ni ku mesure agul bul carte, soo mesure nag mun nga carte. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag tere ko ittifaqan, Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala daal koy xaraamal. Yéen ñi ngeen ñëw ne daganal nañ ko, ku am 18 ans su la neexee def. Xale yi am ay 6 ans, ñi am 10 ans, ñi am 15 ans tase fa di sàcc seen xaalisu yaay di dem di ko carte. Lu ñu yor ba pari foot bi lekk. Réew mi jubuñu, njiit yi jubuñu, ndaw ñi jubuñu, mag ñi jubuñu. Fan lañu jëm? Gisatuñu royuwaay ñun ndaw ñi lu dul ñu néew. Te ñu néew ñooñu ñu baree bari mënatuñoo toog fii si kaw ni bi jamono ji ñu nekk ña ngay laxasu rek di dem ila rafiqil a'la. Gisatuñ ay royuwaay. Ñañu woon war a roy dëgg-dëgg xam nañu suñu génnee ñëw si société bi ñu daan leen di yàq. Beru nañ seen ruq, jàpp seen kurus, xaar di xaar seen bis. Ñi nekk suñu kanam nag saa su ne di feeñ suñu kanam, di feeñ si télé yi, ñooñu matuñu ñu ay royuwaay, parce que ñooñu kuy dëng ñoom lay jàppale. Lu ñuy yàq ñoom ñoo say jiitu, lu ñuy yàq ñoom ñoo say jiitu, lu ñu blag di feeñ ñoom ñoo say jiitu. Bis bu nekk ñu tudd leen si ay tooxi doon, te ku ko nar a jëmale ko ñu Yàlla lay tëj si kaso bi. Fan la ñu jëm? Gisatuñu ay royuwaay. Loolooy problème bi. Li ñuy ñaan mooy Yàlla baaxee ñu ko. Lenn rek nag mooy solution bi: nga teel a def si sa dënnu doom alquranul karim, nga teel a gëmloo sa doom royuwaay bi kenn la mooy Seydina Muhammad. Gëmloo ko ko nag, waaye fexe nag ba mu xam naka la ñu roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa illa fala loolu fi ak amul, réew mi ndaw ñi la ñu bëgg si moom dëgg-dëgg du am, parce que ña nekk si kanam ñu war leen a roy matuñ ñu ay royuwaay. Mu mel ni ki li ñu amoon si waxtu jeex na. Ñuy ñaan Yàlla lépp lu fi jub mu def ko xéewal ak ay yu boole ñu ko, lépp lu fi dëng ngeen xam ni jàmm bu doye di la bu ñàkk fasaaxa mooy wax. Waxtaan bii ki doon ko def mooy seen mbokk daara Oumar Gningue. Ngeen mun ko am si YouTube Naby TV 92 officiel, wala ngeen mun ko am si www.nabitv92.com si site web bi. Wasalaamu aleykum.